Aca bisimilah, bëgg nañu téléspectateur Sangomar TV. Waaw, maa ngi ziar ñëpp. Aso la ba léegi rek, le Don King de la lutte simple, l'ambassadeur de la paix bi, doomu Ndangaan Sokone bi, Ngajoor ak Mar Fafa ko. Waa di bëggee ñëpp sama gars yi. Waaw, ndeysaan, ma toog ak ndaanaan bu mag, fas yéene waxtaan ak moom. Jàppal mu ngay dem tiyel ma lii moo nga. Waaw, acca, bu ko defee rek ñu fas yéene dalal ki nga xam ne ndeysaan, nee na moo borom jamono, mooy borom, mooy buuru Saalum. Dama nee naa ko buuru kaaf nga. Waaw, nga ngeen ko xam, Toubacouta la ndeysaan. Ñëw fii fas yéene am ak moom li nga xam ne tey jii mooy waxtaanu làmb, waxtaan ak moom ci dundam, waxtaan ak moom ci lu bëri. Ndaanaan la, xale boo xam ne ndeysaan dafa bokk si làmb, bokk ci làmb loo xam ne tey jii moom bokkam ci làmb nga xam ne doo kenn dootu ko werante, ndax def na ci lu ne, surtout saison bi ñu ci jógee. Départ saison bi, Touba ñëw ndeysaan, maanaam ci anam boo xam ne gars yi mooy loolu, mu raar defaat retour. Waaw, ñëw génn ak doole, ñëw wone li nga xam ne tey jii moo ko taxoon a laqatu. Loolu yëpp nañ ci waxtaan ak moom ndeysaan ba xam ci lu mu laqatu woon, lan moo ko waral. Touba, maa ngi lay nuyu di la ziar.
Waaw, maa ngi lay fay Aso, di la ziar, di nuyu ñëpp, di ziar ñëpp.
Agasa, tey Sangomar TV def déplacement ñëw toog ak Toubacouta, fas yéene waxtaan ak moom ci làmb. Avant tout, lan ngay wax fa Sangomar TV ak téléspectateurs yi nga xam ne ñoo toog di bëggee Sangomar TV?
Waaw, maa ngi nuyu ñëpp, di nuyu waa Sangomar TV, di leen ñaanal jàmm, di ko sàmm si xam nga, di nuyu ñi ma àndal, di nuyu samay supporters, di nuyu sama grand seen ndongo aan Alpha Jaaja, sama grand Baye Balla Diop, Mamou, di nuyu Dame Andoy, Fallou Ngiraan, Omar Anne, xam nga, Baye Mor Kas, di nuyu Bibo Kouta si campagne bu mag bi, di nuyu ñëpp, di nuyu.
Waaw, mafia bi rek, mafia bi rek.
Waaw, mafia bi, di nuyu Pablum production, di nuyu ñëpp, nuyu naa ñëpp daal, ziar ñëpp, képp kuy bëgg Toubacouta rek maa ngi lay nuyu, di nuyu sama waa fan si club yëpp.
Am na solo. Yéen ñëpp Touba ngi leen di bëgg, mafia bi ndeysaan. Touba, ñu gis saa yoo jógee rek mafia bi ne si ginnaaw Touba jóg. Lan moo waral loolu?
Waaw, parce que nag du làmb moom ñoo ma boole ñoom. Man ñii ma àndal nii samay mbokk lañ, samay mag, samay am di jàmm, samay lépp. Dama nekk ndaw lu nga xamante ne comme ni ma koy waxee rek, gars yi di ko bañ, juddu 1997, di jàng, école jotee ñu jàng ba CP, Yàlla ñu bàyyi loon ñu bàyyi.
Touba, teg ko sa baaraam. Touba, 97, man mel ni bii barki démb yi.
Waaw, 1997, waaw.
Touba atu mbër la wala?
Non, du atu mbër, parce que mbër moom warul fen, doomu aadama warul fen. Moom laa judd, moo tax ma koy wax. Su ma juddoon beneen année doon wax.
Loolu démb la de, Touba, 97.
Bu nekkoon tey tamit.
Ta nga judd. Doy na waar, continue.
Maa ngi nuyu ñëpp daal, di la déglu, di déglu waxtaan.
Ndeysaan, Touba, ñu bëggoon a xam rek pour démarrer waxtaan bi, li nga xam ne tey jii moo yóbbu Touba ci làmb, li la def mbër.
Waaw, làmb nag li ma si yóbbu mooy damaa judd, xam nga dëkk boo fa dëkkee, boo juddoo di nga fekk ñii di fubal, ñii di bëre. Ma di fi sama gars yi di fubal, ñii di bëre, ñu nekk di contact, di defandoo. Xam nga, ba Yàlla dogal tey làmb ñëw. Bëri woon nañu si nekk, mais olof moo ne fukk yoo gis rek benn la ñuy tuddee. Xëy na man lañ doon tuddee. Xam nga, Yàlla na liñ ma doon tuddee, Yàlla nañ si gis seen bopp bu baax a baax a baax.
Touba dafa am mbëkk buy bëre wala Touba dafa dem ba yor dooleem, yor taayam rek, gëm ne man mbër laa war a doon, dem dooni ko, wala lu xew?
Waaw, am naa mbokk muy bëre, ndax ki ma la wax sànq damay ànd ak man si làmb, Jaaja da doon bëre, sama mag la, da doon bëre. Am naa yeneen mbokk yu bëre. Waaw, mooy loolu.
Tey nga ñëw ci làmb ji, indi benn sañ-sañ, yor benn melokaan. Buñ ne nii Touba ne la maa fi ëpp fit, buñ ne nii Touba ne la maa dàq a yëngal, buñ ne nii dem naa sax ba dégg nga naan yaay buuru Saalum.
Waaw, làmb moom lépp lu doomu aadama yi def rek sañ-sañ nga si war a demee. Man damaa gëm sama bopp, comme ni ma koy waxee rek, damay dégg gars yi naan dañoo gëm seen bopp, mais dama ne man li ma yor si gëm sama bopp, man naa see wàññi gars yi ba pare dese lu toll ni li mu yor.
Si sa gëm sa bopp rek.
Man damaa gëm sama bopp.
Gëm nga sa bopp ni nga def nii?
Bu baax a
Ku la joxoon Balla Gaye, ñeme ngaa jaaxaaloo moom?
Waaw, man lu gars yi pare rek pare naa ko, lu amaat.
Non, waxuma waxu gars yi, waxu Touba laay wax. Ndax da nga naa gëm sa bopp, ñeme ngaa jaaxaaloo ak Balla Gaye wala Modou Lo?
Sama papa sax bu bëri, bu bëggee nañ bëre, comme ni ma koy waxee, bàyyiwuma fi kenn, làmb laa fi nekkal.
Am na solo. Buuru Saalum yi ñëw ci, te yaa ngi ma ciy bañ a tontu, di daw wiiri wiiri nii, di nga ci ñëw de.
Waaw, dinaa si ñëw. Parce que buur Saalum moom, damaa nekk Saalum di bëre rek, di bëre, di bëre, làmb buñ ko teg ma jël ko. Mbër bu fa ñëw, buñ ma waxee Toubacouta nit ñëw na fi, bu ma leen waxee dama ko fay jëlee, bu ma ñëwee jëlee ko fa. Kon yell nañu woowee ma buur Saalum, loolu moo indi buur Saalum.
Saalum ak lim def ci ténor, Saalum ak lim yëpp ci champion, nga xool ba mu neex la nga ne man maay buuru Saalum, foo ko teg?
Li ma ñaari champion rek ñu teg la Toubacouta di leen daan Saalum.
Déet, mais ay champion lañ yoo xam ne ñu nga fa. Ku mel ni Mbaye Mari Arobas. Saalum la dëkk.
Mais Saalum bu ñu fa tegee 10 làmb, man maa jël huit, ñaari laa fay bàyyi.
Ah, yow ci jël nga ko wéer quoi.
Waaw, moo tax xam nga bu fekkente ni fii nii luñ fi teg yaa koy jël kay, yaay nekk buur.
Mais déedéet, man mënaguma d'accord. Touba ndaanaan yi dañoo bëri Saalum. Ndaanaan yi dañoo bëri Saalum ñoo xam ne tey jii lañ def ci làmb, est-ce que Touba defagum na ko?
Xale laa, defaguma dara si làmb, mais maa ngi
Fàtte woon naa Moussa Ndiaffate.
Déggoo ma la, defaguma dara si làmb, mais maa ngi bay sama waar.
Moussa ñi na toog nga ne ko man maay buuru Saalum, ñi me ngeen toog nga jaaxaaloo Moussa ne ko maay buuru Saalum.
Kuy wax si média kay ñëpp di ko dégg, kon ragalul jàkkaarloo kenn ni ko man maay lii.
Mos ngeen a laale yéen ñaar?
Dañoo laale 2015 combat.
Nu mu demee?
Premier combat préliminaire seen biir dëkk mu daan.
Ba léegi laale waatoo leen?
Non, ba léegi laale waatoo.
Kon Moussa moo la amel bor.
Ante bor.
Fay. Waaw, loolu de lañu wax.
Waa, jeex.
Mooy loolu de.
Waaw, loolu du dara.
Waa léegi Touba ndeysaan ba léegi rek dañ koy dal di gën a bàyyi mu gën a dalu ndax ndeysaan ñu ngi ci buuru Saalum beeg yooyu noonu, mais confirmé na daal ne buuru Saalum moom dafa dem ba toj Saalum, ñu fal ko ko, maanaam faloo ko sa bopp, ñi ñee la ko fal. Waaw, Touba ak sañ-sañam, Touba ak man bëreem ndeysaan. Touba ren ñu ne 9, ñi ne 7 drapeau yi, te ñu gis la dernier moment nga yegg si, lan moo waral loolu?
Waaw, loolu dañ si sant Yàlla rek, parce que ñun mayuñu suñu bopp, Yàlla moo ñuy may. Xam nga drapeau yi 7 ak 8 ak 9 ak 10 yëpp, loolu du dara, parce que ñun dañu doon jël drapeau ba duñu xam ñaata drapeau lañ am. Kon buñ demee ba ñuy calculer, ñoo ngi siy sant Yàlla daal.
Non, saison bee gàtt moo tax il faut ñu calculer. Saison bi dafa gàtt, ci diir bu gàtt ñu gis am na ñoo xam ne yow bañ fiy nekk yow ñëwoo, defoon nga raar ñëwaat dem ñoo dab leen ba romb leen, nga yor fi loo xam ne ñoom amuñu ko. Maanaam laxatu bi lan la woon?
Waaw, làqatu bi mooy li war a am rek, parce que nit moom comme corona bi dafa ñëwoon, xam nga ñu ñaan Yàlla mu jógee fi tamit, parce que dégg naa troisième vague bi ñëw na. Corona bi ñëwoon na, saal yi tëj, ñu toog bàyyi suñu bopp, xam nga jekk saa làmb tëgg ñu dem bëre ji, di ñaan fecckat bi mu muñu ndënd, ñu dem amuñu doole si liñ yaakaar, xam nga gars yi di ñu daan, ñu dem nëbbatu un mois weeru koor bi ñu làqu si liggéey lu métti métti métti.
Erreur boobu nu mu la mun a dalee, nga toog saison 3 mois indi woo doole, saison ubbi ñu ne Touba indi wul doole, nga ñëw gars yi la daan, nga dem laqatu un mois indi doole joo xam ne mooy loolu. Lu tax nga toog 3 mois indi woo doole te nga ñëw du un mois, durant un mois nga indiwaat doole?
Parce que 3 mois yi man entraîné wu ma woon.
Moo tax loolu te ngay mbër ne mbër bu ndaw dinañ laa mbër bu ndaw da nga war a daas fanaanal.
Parce que corona bi moo taxoon dañoo jàppoon ni làmb du tijji, bëri na samay morom yu mu dal ba léegi dabewul.
Touba du ma d'accord si loolu. Mbër bu ndaw nee nañ mbër bu ndaw du pare nii nii nii. Est-ce que yaa ngi entraîné?
Làmb daal doolee koy def. Bu làmb ji tijjiwaatee dinaa indi doole, dinaa def ni ma doon def, dinaa samp sama béjjën, dinaa yëngal, dinaa jël si kàttanu Yàlla ak baax.
Bu làmb tëjji woon suba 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 di nga ngemb?
Bu làmb tijji woon, waxuma la ngemb de, xam nga ngemb mën nga koo def te doo jël. Bu làmb tijji woon suba suba ma jëlaat comme ni ma doon jëlee.
Touba daal pare na saa su nekk daal.
Waaw, pare naa daal, di sant Yàlla rek, di ñaan Yàlla mu doon sutura.
Lamb yi nga bëre ren ci lutte simple, lan lamb yi nga bëre ren, ban date drapeau nga si jël, maanaam mu neex la lool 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 quoi?
Làmb yëpp neex na ma. Man làmb bu ma jël rek neex na ma. Man làmb xaw ma si bii moo dàq, xaw ma si bii. Làmb bu ma mën di jël rek neex na ma quoi.
Mais am na bu la si gën a boo si gën a yëg sa bopp?
Yëpp neex na ma, barke Alxuraan. C'est que nag man làmb naa si dugg rek, su ma duggee jël làmb ji rek neex na.
Touba ci biir lamb gis na ngay yëngal daw fii xataraayu fii, da ngay daw sa gis benn mbër romb la sax nga téye ko si loxo ne ko nañ dem. Lan la téere la boo takk wala lan la?
Du dara.
Wala yab mbër yi la rek?
Non, du cadre yam, si biir sport la rek. Sport làmb moo laaj loolu.
Da ngay napp gaa yi quoi.
Non, man mbër bu takkee ngembam dem bañ koy napp rek, kooku mën naa bàyyi. Jubluwuma si pour napp, jubluwuma si pour dara. Maanaam làmb amateur moo soxla lool. Man damay bëgg li amateur yi bëgg ma koy def.
Loolu laa bëgg a dégg nag, nga may wax maanaam liy waral ngay def yenn yi.
Non, amateur yi ñooy bëgg làmb ñuy yëngal, xam nga, di bëre, di dalante, di gàjjante. Souvent nga jege nit ñi am loo ko wax, xam nga, comme genre yaa ma gën a xam daal, caxabal ko si biir benn affaire mu mer loolu fuuñ fuuñi après.
Mais yooyu du doon ay saaga, je pense.
Mën na doon lu nekk.
Ah.
Waaw, mën na doon lu nekk, sport la rek.
Waaw, gars yi nee nañ Touba moom saa yi bu jegee mbër yi moom dañuy gis muy waxtu rek di kii nii rek.
Man mën naa nekk sax di woy woyu làmb nag, waxtu bi ñoom nuñ ko gisee rek, mën naa sax jege mbëri di woy woyu làmb.
Mais wax la bu nga xamante ne daal léeg-léeg mu déranger mbër quoi.
Ndeysaan, da nga leen di bëgg a jaxase daal ba ñu bañ a concentré wu.
Damay bëgg ñu mer.
Loolu yëpp sa stratégie la quoi.
Mbëri buñ merul duñ bëreeg yow, te ñoom tàmm nañ buñ la merewul duñ bëreeg yow normal. Damay bëgg ñu mer di bëreeg man, parce que yenn combat yi day yomb, da ngay ñëw rek daal.
Teg fa sa baaraam, damay dal di dem ak yow ba Gambie. Mu amoon xew-xew boo xam ne mënu ma see ñàkk a dugg parce que ndeysaan boobu jot nañ faa jàkkaarloo ak yow. Mu nekkoon sa diggante yaag Sokh. Ñu gis ne ba nga bëree da nga dóor Sokh, te lu simple lañ wax, waxuñ lutte avec frappe. Lan moo waraloon tension boobu noonu?
Loolu wax naa si. Waat wax naa si loolu, wax dama koo dóor, maa ngi jégalu, jégalu naa am lu làmb yëpp.
Ndeysaan, am na solo.
Jégalu ñëpp, bu dee maa ko tooñ maa ngi koy jégalu, bu dee moo ma tooñ jégal naa ko.
Ndeysaan, am na solo.
Sport la rek, maa ngi jégalu ñëpp.
Mais je pense que ne Touba dina éviter yooyu du koy bañ a dal parce que gars yi ne nañ bokk nga si mbër yi nga xam ne amateurs yi dañ la bëgg, dañ la bëggal ndax li ngi yaa ko wax nga ko sànq, amateur dañuy bëgg mbër mi nga xam ne day yëngal di mbër bi saf ba mbër, te Touba dafa saf mbër. Mbaa loolu yaa ngi sóor ne beneen yoon dootu la dal?
Waaw, comme ni ñu koy waxee rek, lépp daal lu neex amateur yi dinaa ko def, lu leen neexul su ma ko defee damaa juum, parce que man awma lu dul làmb. Làmb tax ngeen invité ma tey, làmb tax ngeen xam ma. Am na ñu ma àndal nii kenn xamu leen te ñoo ngi seeni métier, kon man làmb tax ñu xam ma. Kon lépp luy dundal làmb rek si laay bëgg di nekk. Su ma juumee rek damaa juum, nit moo moom juum, Yàlla du juum. Kon su ma defee yenn erreur si làmb man damaa juum, mais melu ma noonu. Bis boo ma fréquenté woon nga xam ne man awma benn problème, mais nag làmb day am lu muy laaj, loolu laa bëgg gars yi xam, voilà.
Am na solo. Ndeysaan, bu ñu fa jógee dañuy daal di ñëw ci lutte avec frappe bi. Ñu dégg fi ay rumeur ba léegi dese na ñoo leer, tungu ne du tey ñuy nataan. Toubacouta dafa jëloon combat dóor ak ki nga xam ne mooy machine si ni ordinateur, loo ñu ciy wax?
Waaw, loolu amul kay, amul, loolu mënu ma see wax dara, làmb bu amul moom.
Non, fu mu toll woon?
Non.
Pare woon nga pour mu am wala rumeur la bu doon daw nii rek?
En tout cas daal jéggoon naa ñu ni combat bi taxaw na, demande naa ba si biir dégg combat bi yàqu na. Comme que amul nag mënutuma see wax dara.
Waaye Touba waxagoo ma lu ma mun a dégg. Déggoon naa mooy wala yow jot nga avance wala jotoo avance?
Al non, jotuma avance, lekkuma avance kenn. Si média laay wax.
Ne ko avance Kenn ñëwut ci yow ne la combat bi nii ak nii ak nii?
Alpha League xam nga moom mooy dem ak a ñëw, moom moo waxoon combat bi taxaw na, moo demaat ba si biir ne ma combat bi yàqu na.
Da nga naan ordinateur.
Voilà, non, du ma tudd kenn, noonu la combat bi demee.
Ñëpp ne Touba risque la loolu, combat boobu risque la woon ci yow. Est-ce que risque la woon ci yow?
Risque comme lan?
Ordinateur nga di ko jël, yàq moom ñaata ñaata ngeen def?
Lan mooy man?
Ordinaire nañ daanal la, dégg naa est-ce que daanu la 12 xaw ma 13.
Wala 30 rek.
Déedéet, du 30 nag, wàññi ko, 12 laa dégg man.
12, 13, 14, moo ngi si làmb, maa ngi si làmb. Bàyyi leen di jaxase ñaari mbër, mbëri duñ ay noon, bàyyi leen loolu.
Non, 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 mais defal ndànk.
Dama ne la.
Waaw.
Dama ne la ordinateur.
Waaw.
Mbër la bu nga xamante ni ndaanaan la, kenn du ko nangu. Mais man maay ndaanaan ku lu fàttali. Man maanaam damay def lii dem def ko.
Dem def ko.
Dégg nga ma, bi gars yi di am ay quatre drapeau, Alpha léegi nii du ma bàyyi ma fenn, boobu amaguma benn drapeau.
Waaw, loolu wax naa la, man maa la ko njëkk a wax.
Non, dama lay wax.
Waaw.
Ñu toog, man ko Alpha li mun maa man mun ma, moom moo ne ma gars yi raw nañ la Toubacouta, man ko dinaa leen jëli, mun ma munul ne, man ko barki Seydina Mohamed dinaa leen jëli.
Boobu foo ko tegoon, mystique wala?
Doole, gëm sama bopp.
Da nga ëpp gars yi doole.
Fuuf, 97 ak léegi ñoo toll nii, nekk njool di mesurer 2 mètres et quelque, di entraîner cinq séances, du ma suur, du ma màndi ndox, su ma tëddee du ma génn, maa leen ëpp doole nag, bàyyi leen caaxaani waay ah.
Touba doole. Xool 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 kan ban mbër laa la mun a indil. Dafa ndànk rek, ban mbër moo ne si simple bi waay ah. Ibou Ndiaye nga ne maa leen ëpp doole. Gaa yooyu noonu ay Ibou Ndiaye, ay Doudou Sané, ay Moussa Ndiafat, géant yooyu ñoom Franc.
Yow fan nga teg doole?
Doole yaram punkal nii.
Ah ok, guy rëy na waaye matul këriñ.
Da ngay taxaw nga kànte ko.
Waaw, loolu de olof la moom, gaa yi ko wax de.
Da ngay toog nga jege.
Doole du si yaram.
Kànte émission bi.
Gars yi ku ma ni si rénkum téye la.
Ñoo xam ne góor la téye.
Waaw.
Touba ngi noonu.
Li si kanam rawul.
Ndeysaan.
Waaw, ba tey rek combat am ak ordinateur bi ñu doon wàcc fan yii nii, luñ si wax gars yi, coow li bari woon na, moo raw ordinateur wala ordinateur ko raw, risque la si moom wala risque si moom, doxalal na.
Aca.
Waaw, loolu Amul risque.
laal yoon.
Bu fekkente ne risque la, moom moo def, moom moo risque bi si moom la, comprendre, parce que man maa am huit combat, huit victoire, moom musul am combat arène. Yaa ngi dégg? Te man baa dunay tukki, mbër du ma humilier, mbër du ma dóor ma woon ko ginnaaw, mbër du ma duñ simeeku mukk ñu ni moo Toubacouta kii moo ko ëpp doole ci combat préparé. Mbapat nag Mooy loolu noonu, mais combat préparé, ma ànd ak samay mbokk, waa Kër Moussa, waa campement, waa Petite Côte bi yëpp jóg, waa Saloum ñëw.
Ñu gis beneen Touba.
Non.
Mais
Tey fan la Touba teg bëtam ci bëre dóor bi?
Roi des arènes 16 na ñeme ndox ma waxati ko, day bàyyi, dama ko yóbbu zone d'eau, day ñëw campement, jógee campement dem Kër Moussa, ñëwaat campement di tourné si Petite Côte.
16 bi mel ni.
16 bi dañoo ko defaral ba mu ñeme ndox. Barki yonent Yàlla Muhammad, incha Allahu rabbi dinaa jël roi des arènes.
L'histoire retiendra Sangomar TV organisé lamb, mu jël ko si kaw Ablaye Ndiaye.
Waaw, foofu laa bëggoon a dugg ni ko laa leen waxee rek. Lamb ji nga xam ne tey jii nee nañ moo bokk na ci lamb yi gën a neex ci saison bi, nekk première lamb boo xam ne tey Sangomar TV da ko organisé. Foog naa ne nee nañ hasard amul loolu. Bi ma lay biñ lay invité sax, xalaat sama xel nekku ci woon. Fàtte woon naa ne sax Touba ñëwoon na ci lamb jooju ndeysaan. Mu nekk journée boo xam ne journée bu riche la woon, macha Allah. Ablaye Ndiaye def si retour, nga daan ko foofu. Maanaam yow bi laay dugg see si lamb ji Touba, dama bëgg nga wax ma lan ngay yëg foofu noonu, découragé woon?
Non, man du ma découragé si làmb, parce que li ma la wax léegi rek, mbër mënumaa humilier man, parce que damaa gëm sama bopp. Te léegi si kanam déwén, incha Allahu rabbi, mbër bu yëg ni damay dem làmb di nga toog ni su ma demee Toubacouta damay daan, wala nga woo ma téléphone ni ma mbër tee ngaa jaar ni ma jaar.
Ngem la booy andi wala?
Damaa gëm sama bopp te damaa am doole te damaa mën a bëre man.
Waaw, mën a bëre bi moom, loolu kenn werante wu.
Pourtant nag mën a bëre bi doole jee ko ak fit bi.
Waaw, Touba ñàkkul doole, parce que lii may toog nii moom doole jaa may xeeñ, mais
Fit bi ëpp doole bi, te fit lu mu la mayul rek du la, lu mu la mayul du la ko.
Ndeysaan. Léegi yow, mooy li ma la wax rek, sa diggante yaa Ablaye Ndiaye, ndax bi ngeen jaaxaaloo, gëmoon nga ne yow da ngay daan Ablaye Ndiaye, amoon nga gëm-gëm boobu, Touba?
Bu ma toogee di am sikki sàkk si mbër mën na maa daan wala mënu ma koo daan, ma bàyyi bëre. Man làmb kenn forcé wu ma si. Samay mag ay transporteur lañ, sama grand bi toogoon fii léegi transporteur oto la, ak ñeneen ak ñeneen ak ñeneen, yor ay milliards. Chauffeur laa, yor naa sama permis, sama yaay dafa jël sama permis tëj ko. Kenn forcé wu ma si làmb. Dama ne la su ma demoon bay am sikki sàkk ba xam mbër mi mën na maa daan wala mën naa koo daan, ma bàyyi bëre. Ñoom ñëpp maa leen man, barki Alxuraanu karim, damaa gëm sama bopp.
Ndeysaan. Waaw, Touba ngi noonu ndeysaan, neex a waxtaanal ba léegi rek ne laal yoon nag Yàlla laal yoon ma reetaan loo Touba boo looy naan ni wala invité naanaguma ngay naan.
Bant yi nag, bant yi pour lan la?
Dékkal ko mi ko.
Laaj ko nga ne.
Waaye baal, dañ may TikTok rek.
Lii day bant Touba.
Dañ may TikTok rek, ah, baal loolu.
Touba dem na TikTok de. Touba, lii bant la, bant du bant.
Baal loolu yow, ah.
Waa ndeysaan rek ba léegi Touba ngi noonu di leen fàttali ne ndeysaan moo jëloon journée bu rëy bi ca Sangomar TV digganteem ak Ablaye Ndiaye, mu nekkoon takkusaan bu am solo. Mu nekkoon takkusaan bu am solo moom Toubacouta ndeysaan. Mu nekkoon journée boo xam ne tam Sangomar TV da doon doog a wane boppam, mu jël ko. Loolu nee naa leen kenn dootu ko fàtte ci lamb. Touba dasee bokk kon xale bi dañu mat a bàyyi xel, nañ ko bàyyi xel ndeysaan. Toubacouta ngi noonu, nee na 16 rois des arènes bi la soxla. Kon yéen mbëru dóor yi, Touba ngi ñëw de, dama leen ko waxee rek, nee na bàyyi mayu leen dara, dafa fas yéene ñëw dal seen kaw ndeysaan, doomu campement bi. Waa ndeysaan ba léegi rek ñu toog ak ki nga xam ne témoin la tey ci Toubacouta ndeysaan, nekk grand frère am, nekk bras droit am, nekk nee na ma mooy léppam. Ah, ñu bàyyi ko rek mu nuyoo ak téléspectateur Sangomar TV.
Ñu sant baax.
Wër waay, yokkal boole bi tuuti rek.
Taalibe la, noonu la mën a waxee déggal.
Amin waay, amin yaa rabbi, amin amin yaa rabbi. Akasa waa grand frère baa ngi noonu, nee naa leen ndeysaan mooy lépp Toubacouta. Ba ma ko woowee téléphone ne ko dama soxla émission bi, daf ma ne laay xaaral ma boole la ak sama grand nga woo ko téléphone waxtaan ak moom. Waa gis ngeen ko ndeysaan, ba mu nuyoo dañ koy fas yéene laaj rek kan mooy Toubacouta.
Bii man lañ ko waroon a aar.
Kër Moussa, ban raison la, si ban raison la nekk? Thiès. Ndax Kër Moussa génne na yeneen champion yu dul Toubacouta?
Bu bëree wàcc na. Touba tey boo ma doon wax ci Touba, lan nga may wax ci Touba? Yor yorin bi, ndax neex na yor wala xale bu naqaree yor la, wala parce que melokaan bi Touba yor ci géew, est-ce que réellement noonu la mel ci ginnaaw?
Waaw, lamb moom bu fekkoon comme mos na ko wax, bu fekkoon dañuy ñëw rek toog
Jël ko
dañuy ñëw yëngal ba ñëpp xam ne
Am na solo. Ndeysaan, maanaam ku déggal ay nitam la, ku déggal ay kilifam la, parce que Touba foo ko fekk rek mooy xale yi kafoore affaire yooyu, te bu ñu ko fekkee ci làmb bi beneen kanam lay yor. Maanaam loolu xam-xam la boo xam ne yéen a koy sol wala maanaam yéen a ko sant pour mu def loolu.
Xaaral ma dugal benn question.
Loo bëgg
Foo jëm? Eh, ñu yóbbu kii de xale dañuy liggéey.
xale bu fekkee da nga nekk xale, foog daan la xale, xam nga dafa nekk xale moo tax influence xale yi.
Ak damay faral di dégg tey jii ci ay waxu suuf ñu naan maan Touba am na soxna, Touba am na doom, Touba am na loo ma ciy wax foofu.
Bu privé jàmbur.
Non, déet, na ci wax rek, tontu ma ci loolu.
As
Ah waa léegi dama lay laaj tey jii Touba nekk na nit ki nga xam ne vraiment boo dajeek moom da ngay xam ne kii nii ni mu mel ci géew melu ko ci moom, loolu nekkul ci moom, yar ak teggin la lay won. Tey jii loolu lu ngeen def ci moom la wala vraiment ku gis ci yow mi grand frère ni ngay waxee tey jii rek xam na ne Touba loolu la war a mel, maanaam yéen a ko yaree noonu wala.
Waaw, ñoo ko yaree noonu, loolu la ko yaree ma koy daanaka tamit suñu papa moo ko yar, man yaay moo ma yar, yaay Tuuba moo ma yar,
Ndeysaan, ndeysaan, loolu am na solo, dañ lay sant di la gërëm bu baax a baax a baax.
Aja, ah, c'est bon.
Tey doo toog te duñ la laaj taalibe Baye Aziz Fall bi. Xam naa ne tubaar fa kàlla Toubacouta waroon naa mën a roy si yow tuuti, am ak tuuti yar rek ndeysaan, comme amateur yi moom ñooy wax. Mais tey jii ñu bëggoon a laaj Cheikh, ñu gis keroog Joal nga yeb Toubacouta indi ko si làmb, premier tour mbin njool daan ko, Cheikh jooy. Lu waraloon Cheikh jooy?
Mais ba mu ñëwaatee yaakaar naa ni kontaan na, xol sedd na. Di ñaan daal ngeen dolli ñu ñaan bu baax a baax a baax a baax rek, ndax dina baax incha allahu rabbi. Dafa moom dafa sax si man, sama genn wàllu xol la, moo tax bu daanoo rek
Am na solo. Waa loolu sentir naa ko mu nekk sa seen diggante yéen ñaar, parce que ba ma ko woowee moo na jël responsable ne ma dinaa teew wala du ma teew, mais daf ma ne naa la jox benn numéro nga woo ko, kooku mooy sama lépp. Yow it ba ma la woowee nga ne ma am na fu mu waroon a dem, waaye comme day yëngu si làmb rek, te yéen li ngeen di def mooy wane ki nga xam ne melokaanam vraiment da nga ma ko nangul, yombalal ma ko. Loolu dañ la ciy sant di la si gërëm. Waaw, tey jii duñ def lu dul bàyyi la di la ñaanal nga wax ñu tey jii li nga xam ne moom ngay bàyyi waa Sangomar TV.
Eh, ñëwal.
Nekk na foo jëm? Laal yoon. Foo jëm?
Amiin yaa rabbi, allahumma amiin, amiin yaa rabbi, amiin. Akasa waaw, dañ koy dal di jaajëfal, kilifa la woon ci kilifa la ci Toubacouta ndeysaan, di léppam. Waaw, kooku ngeen jëmu jooju ngeen gis noonu.
Tàkk na.
Waaw, ba léegi rek dañ koy enchaîner, ma dal di toog ak ki nga xam ne ndeysaan kenn dootu ko présenté Digganteem ak Toubacouta.
3 minutes, 5, 4 minutes.
Moo wàññi de.
Nee na ma mooy léppam, waaye dañuy dem droit au but grand.
Waaw.
Ziar naa la.
Naanu nga Zali.
Temps bi mayatuñu ko, mais diggante Toubacouta ak ki nga xam ne mooy ordinateur.
Dafa leer. Machine ne.
Ba mu fi toogee nee na ma saa moo la ci mën a wax dara.
Waaw. Waaw, dafa leer.
Coow li bëri woon na trop trop trop. Nu mu demee noonu?
Waaw, xam nga coow li nag bari na ci diggante Toubacouta ak ordinateur. Waaw, tey bi ñu jëlee combat bi ñun, bu ma nee bi ñu jëlee combat bi, parce que joxe woon nañu suñu kàddu bi ñu woowee, ñu échangé, ñu fay ñu ci loo xamante ni mosuñu ko fay ci làmb. Macha Allah, du ma toog fii di wax cachet bi, mais fayoon nañ ñu cachet boo xamante ni, parce que bi ma waa ji woowee, waaw, promoteur bi, ma ne ko est-ce que wax nga ak promoteur, est-ce que wax nga ak ordinateur, parce que man awma problème boobu. Ñëpp rap am na lu ñu ma ci wax nag, nee nañu Toubacouta man ta nekk ci huit victoire, ordinateur mos ta bëre. Ma ne leen làmb doxeetul noonu, làmb ak coow, te ñoom ñaar làmb coow moo leen boole, mais du palmarès ñoom ñaar. Donte ordinateur daan na ko ñeenti yoon ci mbapat, pour tey ma leeral la ko, yaa ngi naan 12, ñeenti yoon la ko daan ci mbapat, loolu mbapat la. Yaa may dégg? Zallo daan na Tyson ci làmb, te Tyson li mu def ci làmb Zallo defu ko. Ça arrive des fois.
Bëri na fi, bëri na fi,
Waaw, dafa bari, du ma ko lim di ko limaat, mais dama la ne man maa engagé woon combat bi te wax naa ci ak ñi ma ci war a waxal, parce que man nii ni ngay gis nii am na loo xam ne donte dinaa ci déglu nit ñi, mais daa am concerné yi laa ciy déglu, mooy ki nga xamante ni mooy ki fi toogoon léegi. Kooku chaque jour dañu naan mooy sama lépp, mais kooku dafa maanaam Touba dafa sori ci moom ba du ci bëgg wax ci moom lu bari, mais tamit lépp lu ma ciy def dinaa ci échanger ak moom, dinaa ci échanger ak ki nga xamante ni mooy jaaji doonoon naa naan ginnaaw bu ma waxee ak moom ba pare. Mais nag ñun ñoo jëloon combat bi, mu doon combat boo xamante ni Combat bu ñu ñoroon la tamit, combat bu ñu intéressé woon la, waroon a am le 8. Waaw, mais nag bi muy yàqu yàqoowul ci ñun. Ñun joxe nañu suñu accord, ñu war koo jël. Moom ay mbokkam, xam nga am na ay conseil, ay mbokkam ne ko bul jël combat boobu, mu ñàkk koo jël. Teewul bi mu nee beneen adversaire la bëgg, promoteur bi ne ko Toubacouta moo may bëreel grand combat bi, ñu jox ñu beneen adversaire, Rambo bu kaay baax la ñu mujjee woon a jox. Incha Allah bu ñu nee lamb ji ubbi na, dinañ jël avance am bëreeg moom grand combat. Toubacouta da laa wax lu am solo, dañ koy yónni yàkkamti ko. Kii dafa am fu ñu bëgg moom, nekkul ne lamb foofu mu am yoon. Kii nee naa la muy bépp mbër bi nekk ngee ko, kii dafa am lu ñu bëgg ci moom te ñu ngi ci ginnaawam incha Allah. Li ma lay wax aso mooy yal nañu Yàlla defal jàmm.
Amiin gara.
Yéen tamit ngeen ñaanal.
Amiin.
Incha Allah.
Am naa question bu ndaw bu ma bëgg a dugg. Donte ne temps bi mayuñu ko, mais dañ fay dal di buruxlu rek génn tuuti. Muy Sélémélé.
Sélémélé.
Mu gis ko mu nekk ci baisse de forme, lu xew, lan mooy problème bi?
Wax nga ndaanaan bu mag boo xamante ne nii nag macha Allah defagul, maanaam nit defagul li mu def ci làmb benn ngeko. Il a tout fait, amatul dara lu muy wut ci lutte simple. Nee naa la Sélémélé 2012 fekk na muy ràññee, 2012 2021, ça fait 9 ans yooyu. Te nag ndeysaan làmb boo ci defee 9 ans di def lu nekk, nee naa la 2016 2015 mu Sélémélé, 2015 Sélémélé mooy mbër mi gënoon a tëj Sénégal, def lu nekk daan ay magam. Ça arrive nag des fois yenn saa yi baisse de forme.
Am na solo.
Waaw, dafay am, dafay am, dafa jot. Mais nag xale bu ndaw la, il faut reculer pour mieux sauter. Dafay ñëw.
Mun na indiwaat.
Waaw, nañu xaaraat Sélémélé. Gëmuma mu defaat li mu defoon ci mbapat mi, mais nag dina am caractère ci mbapat mi ba kenn ko ba mbapat mu dugg rek dinañ ko ràññee. Te tamit dañoo bëgg suñu boy yi nga xam ne ñu ngi nekk ci kaw, muy Toubacouta, ay Cissé Lo, ay Sélémélé, dañ leen a bëgg yóbbu ci lutte avec frappe bi. Am na yeneen boy yu ñëw ñu xajal leen, parce que tamit bëgg nañoo def li gars yi def.
Am na solo.
Waaw, maa ngi ziaraat ñëpp, di bëgg ñëpp.
Dañ koy dal di kontaane. Ndeysaan, waaw, ba léegi rek ñu ngi ak ndaanaan bu mag bi, ñu fas yéene yëgali émission bi ak punkal moomu, ndaanaan boobu. Maa ngi ko koy doog a nangul nag fi nekk nii moom du ma ko wax buuru Kaaf, du ma ko wax buuru Gale, buuru Saalum Toubacouta ngi noonu ndeysaan. Ah waaw, ñu gis ngeen témoignage bi ñu ko defal bu am solo la ndeysaan. Yaram moo ko may ndeysaan ak déggal ay kilifaam moo tax ñu toog témoignal ko loolu ndeysaan. Touba, balaa maa continuer rek dama la naan yokkal góorgóorlu ndax tey say kilifa.
Waaw, sëñ Bass, ay supporters lañ ko laaj, am nu mu demee noonu doo ko laaj.
Dégguma.
Ay supporters la, xoolal jigéen ñi leen di.
Supporters yaa ngi ñëw ba léegi.
Ñoo ñee fu jëm.
Émission bi ñëpp.
Non, Touba defal ndànk, defal ndànk Touba. Touba, mbir mi day joxe couronne wala mbir mi lan la nu demee nii? Lii may seen nii muy ñëw nii yëpp ñaari gaal Touba ci émission kese. Ñu ñee la bëggal seen bopp quoi.
Xam nga nekk si yoonu làmb, xam nga di si wane sa bopp.
Grand, may ma jëlaale supporteru sa waay.
Man borom jom laa, borom fulla laa, nekk xale bu ndaw. Gars yi ñoo ma mag fuuf. Xaw ma lu dul làmb nag, ku may jàppale na ma jàppale si làmb. Di nuyu sama jigéen ñi di.
Xewal rek. Waaw, moom mooy loolu. Waaw, day xewal. Ndeysaan, mbir ma daw na yaram. Émission Toubacouta bi mosuma koo gis ndeysaan. Émission la boo xam ne dafa mel ni ne lamb lañ jógee ndeysaan. Ku ne wàcc na, ku ne ñëw na. Ah, te nekkuñu biir campement tey, ñu ngi fi nga xam ne tey mooy Lagine bu Somone ndeysaan. Ñu dooral tournel ko émission, ñëpp ñëw wuyu su ko. Mel ni waaw, lii daal man mënatuma koo comprendre, daf maa dépassé. Moo tax nee nañ nit lépp looy munti mel, yoral melokaan bu baax. Nit lépp loo si def rek yor si lu am solo.
Waaw, ba tey rek ndeysaan, comme que aso doom day la ndeysaan, wax mu sotti lu mu ñam lu nekk rek dama siy ñam, mais noonu daal ñuy ñëw si buuru Saalum, borom jamono, ay waay borom jamono.
Non, ah, c'est que Aso dafa day wax buuru Saalum Toubacouta sax su yegg si borom jamono. Borom jamono dama siy def ko confirmé ko. Xam nga man lépp luñ may junj di ma ko woyal rek, su beneen année bi delsee dinaa ko confirmé, te borom jamono ji dama koy confirmé incha Allah.
Mais Touba dañuy ñëw si cadre, si li nga xam mooy cadre Touba, si liggéeyam, si entraînement am. Touba ni muy jàppee noonu day gaaw a wàccee, lan la ñàkk a noppal, waaye foofu may gisee si kamay bu mag baa ngi
Benn kàddu toog ci jigéen ñi wax ci turu jigéen ñëpp, kenn jigéen mu wax ci turu jigéen ñëpp, kenn ci jigéen ñi mu wax.
Mu woo kenn mu ñëw wax.
Waaw, après soo teg kenn mooy ñëw wax, après nga teg mu jeex.
Awadu Jay, di nuyu Jay naqari deret, di nuyu ñoom Habib, ñoom mama, waa kër gi yëpp maa ngi leen di nuyu bu baax a baax a baax. Xam nga man entraînement su ma si nekkee du ma ko wàcc. Man cinq séances laa entraîné laa lay wax. Mbëri ñuy fay ay millions entraîné mu cinq séances. Moo tax ni may entraîné noonu laay mën a wàccee, parce que li may daj sama yaram moo métti. Moo tax su ma toogee damay récupérer bu baax. Te man récupérer jógu ma, man su ma récupérer damay jeex.
Parce que ni may récupérer moo tax damay récupérer normal, récupération vacances loolu laay récupérer.
Est-ce que Touba day vacances di dellu rek topp biir nga ko di wëndeelu nga naan récupérer récupérer, da ngay tëdd dallu, bu ko defee sa yaram mën a ñëw, waaye récupération boo xam da ngay wër di dox, sa yaram day dem.
Waaw, comme que boo entraîné da ngay lëlu, booy récupérer war ngaa mën a dem xool am di jàmm yi nag. Waaw, loolu mënul ñàkk. Boo entraîné da ngay toog kenn du la gis.
Ah, saa dama jox benn.
Boo demee ba récupérer ba vacances ñëw, da ngay dox nit ñi di la gis, xam ni bàyyi woo leen, beddi woo leen, defoo leen dara.
Jox ma benn, yaa ngi ñaar.
Waaw, ba tey rek foofu noonu laay duggee ni la góor yi ki nekk caméraman yi, ndax boo gisee tey di topp Toubacouta muy góor di jigéen ngi ko wax ñëpp ñëw, ngay xam ni tey jii am na loo xam ne bu nekkee ci làmb làmb la, mais bu génnee ci làmb beneen nit la. Ndax aso mi mën na maa seede, démb fekk nañ ko bi ñuy egsi, ñu ngi ko fekk si kaw tali bi muy bëree booy yi Touba ak ñi nga xam ne mooy sëfooru benn yi, ah, ak ñi nga xam ne ñoom lay àndal gën a nekk xale seen biir, te lottal bi nga leen di lottal ñaa nga trop. Ay waay bàyyi moo revanche bi kañ lay doon?
Waaw, loolu moom dama ci sawar quoi, parce que man xaw ma lu dul gaa yooyu ngay wax sa góor bee limoon naa daam al ma limaat ko ñoom Pape Boubacar nga xam ne sama lépp la. Xam nga chaque jour comme li may wax rek, damay jël ay làmb million ñëw ni ko damay jël xaalis foofu si yow dama koy yóbbu, mu jox ma ay Ibou Ngate, ay Ndiaye Sali, ay Langsaane, Aliou Anne, ñoom ñëpp maa leen nuyu. Waa Kër Moussa, c'est que boo limee da ngay juum. Di lim ñoom, di nuyu ñoom Bàcci Joon, waa garage bi yëpp maa leen nuyu bu baax a baax a baax. Man loolu laa am, ñoom loolu laa leen desee, parce que comme que man su ma nekkee si làmb ñoom duñ mën a ñëw, dama leen di wan ni lii ngeen di xamante ni su ma fa nekkee doo leen ko mën a seetaan, su ma ñëwee moom laay def ak yéen muy bëre bëre bi nit ñi di yàq seen temps di ma seetaan. Su ma ñëwee dama leen koy may gratuit, damay bëre ak ñoom ba tilim ñuul kukk dem ñibbi sangu ji, parce que awma lu leen sut, ñoo dëkk, ñoo yorandoo, màggandoo, juddoondoo, ñu nekk samay mag, ñu bëgg ma nag. Ma wax leen démb wax ju am sens, man leen man maay seen couverture, lépp lu leen nar a laal si man lay njëkkee, lépp lu leen nar a laal si wàllum doole man maay taxaw défendre leen, te loolu dëgg la si man. Barke Seydina Muhammad, waa Kër Moussa aw ma lu dul ñoom, aw ma lu dul waa zone boobu. Di nuyu ñëpp nag, di ziar.
Loolu am na solo. Tey jii man loolu rek laa amoon lu ma siy sànni, ndax nee naa leen man li may wax rek, aso nee na damay xewal, Yàlla def na loolu, man doomu Ngexoox laa, Yàlla def na Yàlla boole ñu. Am na ñoo xam sax dañ naan ma supporteru Toubacouta, mais garaawul, ndax man mbër yëpp laa fi nekkal, maa yaayu mbëri. Ndax démb rek Batista 2 nee na ma far fos si doomi laa bokk, da ngaa war a tëddee njaaxaanaay. Kon nag dama bis ni ki tey damaa tëddee njaaxaanaay, maa yaayu mbëri.
Tëddee njaaxaanaay. Di nuyu Sall mi, Touba Mbacke la jógee ñëw fi. Booy bii ngay gis nii mu nekk sama waay, sama doom day moo nekk nii, ah Sall sama waay la. Di bëggee waa Touba yëpp, man Sénégal lépp fépp la am supporter, extérieur ak lépp, man ñëpp a ma bëgg, parce que li may defar neex laa li yoon. Damay dugg si làmb di wax, di yëngal, di bëre, di daan. Man li may def moo neex, damaa yomb bëgg li ma koy waxee. Boo ma xamul sax, boo gisee sama photo dam man nga maa bëgg, damaa jekk si làmb.
Waa jekk si làmb.
Macha Allah.
Macha Allah. Laf cat ndeysaan, cant ak ngërëm ñel na ko, waaye di nuyu sunu yaay ji aratu ajaratu mère Ndey Ngiraan, yaayu Cheikh Ndongo an kese dong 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 dong, taalibe Baye Aziz Fall, waaye séeri Baye Balla Diop nag mënta ñàkk, sama papa moom papa adoré. Waaye nag ah émission bi daa xam ne sama ñoom yaay dañoo toog de. I Diop borom taar, waaye jëlama Diop borom taar yow im ko Diop jëlama Diop, Diop gesul rek gesul
Diop. Na wiiri, na wiiri, na wiiri Diop wiiri. Wiiri, kaay kaay toog si baa bi kaay. Dañ fa sanga sa kanam ah ndaanaan bi moo tax day neex, ndaanaan lañ woote ki nga xam ne ndeysaan ah bu bëree mu neex, nee na bu feccee mu neex, bu waxee mu neex, moom lépp lay boole di def ndeysaan. Touba Touba comme que bu ñu duggee tey Dakar, mos ngaa bëre ji Dakar?
Booy joxal booy.
Waaw, mos naa bëre ji Dakar.
Combat Dakar.
Sama sixième combat arène Dakar laa ko bëree, maa Boy Niang.
Boy Niang.
Stade Iba Mar.
Booy ñaa man bu mag.
Boy Niang
Ah, booy ñaamul. Waaw, nay leer rek saa ñu dégg balaa ñu naan booy Touba nee na bëre naa booy ñaa.
Non, man lu ma wax am na. Man du ma fen quoi, parce que si famille bi ma bokk la nag.
Tey ñan mooy sa adversaire si lutte avec frappe?
Buñ ma boolee rek gars yi xam nañ sama adversaire. C'est que xam nga lu may bañ, dugg si YouTube wala si média bi di wax, di laaj mbër mu ne ah da koo préparé. Xam nga nit ñi dañoo gaaw si loolu.
Non, mais fi ma lay laaj pas nga laajte ne da bëgg naa daje jiw, mais ñi nga xam ne ña say génération lañ ci lutte avec frappe Waaw, say adversaire, waaw.
Ñi ma war a laale. Waaw, bëri na. Armée benn baraag war nañoo mën a laale. Ay soog ñoom ñëpp Ñun ñëpp ay Modou Anta bu kees ak.
Sokk mel. Sokk day sokkaate de.
Non, loolu mënul ñàkk si combat arène. Làmb boo si bañee bàyyi ba bëre simple sax dinañ la dóor, dinañ la luqi, dinañ la def lu nekk. Loolu moom làmb ñoo ànd. Man du ma signalé arbitre si comme bëre simple yi ngay gis ñu koy def, dañuy lem sama baaraam, dañ may luqi, dañ may dóor, mais man du ma signalé parce que xam naa ne lii bu ma toogoon kër ga du ma si, mais man maa ñëw si géewu làmb faaw yi yëpp. Dama ne la làmb ba ñu ma si xëy suba ñu may soog du ma mën a nelaw, mais seen droit bi incha allah.
Yow daal siège bi la soxal quoi.
Moo ma soxal nag.
Touba daal nee na bu jëlul siège bi du tëddee du nelaw.
Non, lu may nelaw.
Nekk doon nelaw tant que siège bi ñëwul campement.
Du ma tëdd sax bay nelaw.
Ah.
Waaw.
Ah, waa campement seen doom a ngi noonu de, kon nag fas yéene leen koo jàppale. Touba nee na bu andiwul siège bi, ah, du tëdd di nelaw. Kon nag baax na, am yoon baa ngi noonu, ñu bàyyi la ak waa campement, ñu fas yéene laa jàppale, waa Kër Moussa.
Ak waa Sénégal, waa sama supporter yëpp.
Waa Saloum.
Waa sama supporter yëpp ak amateur yi làmb yëpp, fii bëgg Touba ku ne dama ñaanal Yàlla parce que moom laa làmb simple bi moom incha allah dinaa commencé déwén, dinaa ko téye nii sama loxo, téye caabi bi.
Simple.
Incha allah.
Tey bu ñu dellu si waatee si biir simple bi, lamb bi nga xam ne tey Touba jël na ko, posé woon naa la ko mais ñëwoo ci, mais di nga ci ñëwaat. Maanaam mu nekk lamb joo xam ne maanaam sentir nga si coono, neexoon na, bëri ay champion, nga bëre ko jël ko, ban lamb la?
Nga faaw ma wax si seen làmb, seen làmb poids lourd si làmb parce que si laa daanaa dama ci jël
Foo jaar xanaa ko bi ndaw.
Génne si Ablaye Ndiaye mu nekk ndaanaanu làmb, ma koy
Waaw.
Sama grand la, sama koñam laa nekk, fa laa daan demee géej
Mais ñu ngi waaj.
Waaw, dama fay daal di profité sax di béggee sama grand Habib Ndiaye. Ah waaw, dama koy siyaar lu bëree bëree bëree, munu saa ñu tuddee Joal rek sama xel day dem ci moom. Saa yu saar a ngi noonu, nee naa leen Sangomar TV Joal dafa bokk ci saison ak fi nga xam ne mooy Bettenty, munu ma leen a ñàkk a tudd ndeysaan. Ah, sama soose yooyu andi mbaara laa leen di wax. Ah, maa ngi béggee ñëpp ndeysaan, ñoom Galas doomu laa lion bi depuis Italie, maa ngi koy béggee Nuha Thiaré ndeysaan. Waaw, ba léegi rek ñu nekk ak ndaanaan bu mag boobu di nga xam ne Toubacouta dootul ko présenté kenn, def lu ne ci làmb. Nee naa leen mooy neex a bëgg, buuru Saalum. Am na beneen bu ma Touba bu laa lion tudd de.
Borom jamono.
Borom jamono.
Dama war a confirmer déwén incha allah.
Ah, borom jamono bi kon daa ñëw, mais confirmé goo ko.
Dama koy confirmer déwén, ren lañ ma ko tuddee.
Touba.
Déwén dama koy confirmer incha allah.
Ku la tuddee borom jamono?
Ñëpp ñi déggee làmb ñëpp tuddee nañ ko.
Man maa ngi doog a dégg borom jamono tey.
Non, yow yaa ngi soog a dégg lépp si man. Yow noonu nga mel, sama noonu garaaw, muñal naa la lool.
Touba yaay bëgg a yàq émission bi de.
Non, maa la muñal loolu. Yaa ngi soog a dégg buur Saalum bi, yaa ngi soog a dégg borom jamono.
Non, buur bi nee naa nangul naa la ko, mais borom jamono bi maa ngi koy doog a dégg tey.
Man la borom jamono bi déwén laa koy confirmer incha allah.
Am na solo ndeysaan, daa bëre bañ tuddee ko buuru Saalum, bëre bañ tuddee ko borom jamono. Moom Toubacouta, nee naa leen mooy ki nga xam ne ndeysaan, ah, ku yàgg a seetaan làmb ku ne mënoo ko bañ, ndax day bu duggee si làmb day yëngal, day mbëri duñ nekk si jàmm. Touba mbëri dañuy toog naa toog mbéy mbër mu naan man bugguma gis Toubacouta si làmb.
Waaw, déwén incha allah rabbi, li ma lay wax mooy ku siy dem làmb di nga ma woo ni ma Toubacouta tey ngaa dem fii ma dem fii, ndax dinaa raatale làmb yëpp si kàttanu Yàlla. Lépp nag si gëm-gëm laa ko teg ak doole ak fit incha allah. Damay bañ a wax ñu ne Toubacouta fii la nekk di dellu si média yi di wax di jox, dama ne dinaa ko confirmer.
Waaw, mais boo xam nga booy wax tey confirmé. Boobu am na solo, wax te confirmé woo moom la ñuy bañ.
Damaa boole wax ak
Yow waxal rek, na nga confirmé rek. Yow waxal loo mën a wax, waxal.
Man damaa boole wax ak jëf.
Waaw.
Loolu tax neexuma bañ. Tey jii soo nekkoon fee ni Toubacouta dafa ŋaamu, ñun la ngay tuddal li muy jëf. Comprendre nga? Sénégal nañ bàyyi gis première bi di wax gaawaayu deuxième, jàmbaaru deuxième nañ ko bàyyi. Suñ ma waxatee da ngaa ŋaamu, nañ ma boole si def day jëf. Man loolu tax neexuma.
Tey buñ duggee ci classement bi gars yi def Touba, classement bi gars yi génnee, di wa jël premier, di wa jël deuxième, ci anam bi ñu koy tegee, di wa jël drapeau ak affaire yooyu, loo ma ciy wax? Est-ce que classement bi yow gis nga ne noonu lañ ko war a jël? Neneen Doudou Sané moo jël premier.
Yàlla na ko jig, yàlla na nekk njiglaay, mérito na ko ndax ndaanaan incha allah, ndaanaanu làmb la, sant billaahi wallaahi, mérito na premier.
Mais tey buñ ci Bu tax ma posé la question bi mooy maanaam yow bu ma laajoon Touba tey, buñ doon joxe classement, parce que ñenn ñi dañ ne waruñoo joxe classement ci ki ëpp drapeau, dañu war a joxe classement ci nga xam ne tey jii waaw, maanaam meilleur lutteur sax man gëw ma ne mun na am ci simple bi. Man maa koy faral di wax non non, xam nga lu tax? Parce que day jafe. Li meilleur mooy di nga dàq bëre, di nga dàq yëngal, di nga ëpp drapeau, di nga dàq saf mbër, di nga ëpp mystique. Xam nga meilleur dafa meilleur moom lim lépp lay boot. Te tey jii mbër yi da ngeen di ëppante lii rek, mais ku mel ni Touba moom dina Touba moom côté yëpp nga féetee moom, da ngay yëngal, da ngay bëre, da ngay saf. Xanaa mystique bi rek a xaw a jaaxal quoi, ngemb li dafa xaw a kii quoi.
Waaw, dafa xaw a kii, ngemb moom mooy loolu, ngemb lu ñuy dolli la, lu ñuy dolli la rek, mais doole ñuy fit beeg jom.
Non, est-ce que yoroon mystique yooyu ñuy bàyyi si gàlle bi?
Grand leen power bank.
Lu ma si yor daal tey daan Yàlla.
Leen power bank.
Incha Allah.
Déwén daal Touba dina yokk leen.
Dinaa yokk leen.
Mais boo ñu doon jox classement bi, est-ce que yow Touba ànd na ci classement bi gars yi jox?
Waaw, dama see ànd parce que nag Doudou Sané jël ëpp drapeau, ñu wax ko, bind ko, médiatiser ko, ñëpp gis ko. Loolu d'accord naa si, mérito na ko. Doudou Sané ndaanaan la, boo keneen jëloon tamit xam naa ne yaa ngi dégg. Mais bu fekkee wàllum meilleur lutteur dañuy xool, bu fekkoon ne wàllum meilleur lutteur damaa jàpp dañuy xool, bu fekkente ni Doudou Sané dafa daan Toubacouta, daan keneen, daan keneen, kooku mënul nekk meilleur lutteur si kawam, comprendre? Bu dee Toubacouta nag daa daan Doudou Sané, daan keneen, daan keneen, kooku Toubacouta mooy nekk meilleur lutteur si kawam. Mais maire ñëpp drapeau Doudou Sané bu ko fa tegee, man d'accord naa te di ko si félicité bu baax a baax a baax, di encouragé ñi nga xamante ne ñoom ñoo leen ëppale si drapeau. Mooy loolu, loolu dara, làmb moo baaxoo loolu, ku nekk sa wërsëg ngay lekk. Xiiroo ba ŋaa bi bëri na trop, mais ku nekk sa wërsëg ngay Waaw.
Sa wërsëg ngay lekk. Loolu am na solo. Déwén dañuy xaar Touba ci lim bi, premier bi.
Man chaque jour dinaa bokk si lim bi.
Premier.
Daaw troisième laa woon.
Non, premier.
Non, déglu rek, damay ñëw. Daaw troisième laa woon. Ren ma nekk deuxième si li ma dégg. Déwén première laay nekk. Wala kenn du lim, man rek la ñuy lim. Incha Allah. Waaw, fin yow nag.
Ah ba ah.
Non, demal ndànk. Non, ndeysaan, xam nga ndeysaan Toubacouta ngi noonu, nee naa leen waxtaanam mënut a jeex, mënut a fii, parce que mbër la boo xam ne ndeysaan loo ko laaj mu tontu la ko. Ndaanaan la, day neex a waxtaan parce que day boole wax ak jëf. Ndeysaan moom Toubacouta, loolu dañ ko koy jugel. Amaan na fi ñu ko jaar, bëgg a wax la rek, bëgg a neexal waxtaan bi, mais ndeysaan ñëpp ko xam li muy wax, loolu lay jëf. Waaw, Touba ngi noonu. Ibou Koli Diouf, waxtu bi fu mu toll fii ci Lagine bu Somone, lan nga leen di wax?
Waaw, di leen ñaanal jàmm rek yëpp seen Sangomar.
Sangomar TV.
Xam nga, di ñaan Yàlla ngeen dem ba am seen Am télé yu mag.
Allahumma amiin.
Xam nga, di nuyu ñi ma àndal ñëpp, limoon naa leen, maa ngi leen di nuyu, di leen gërëm, di nuyu waa zone boobu yëpp, waa Petite Côte bi yëpp, waa Saloum yëpp maa leen di nuyu, di nuyu waa extérieur, mu mel ni Cheikh Tidiane Grand Abdou Faye, xam nga, Talla Lo, ñëpp maa leen di nuyu, ñoom Jibi Frein, xam nga.
Dañ lay kóol quoi.
Fa nekk ñëpp maa leen di di nuyu képp ku bëgg Toubacouta rek maa ngi koy nuyu ak même ku
Dañ lay Li nga reere bëri na.
Maa leen di nuyu bu baax, di bëgg waa campement su waa maa leen di nuyu, xam nga, di leen ziar, di ziar ñëpp daal.
Ziar waa Saloum.
Waa Saloum du ma leen fàtte. Maa ngi leen di ziar ñëpp, di ziar monde entier, maa ngi ziar ñëpp, ku lim juum. Maa ngi ziar ñëpp, sama fan si club yëpp maa ngi leen di ziar.
Am na solo.
Waaw, maa ngi ziar ñëpp.
Am na solo. Noonu la fay demee ndeysaan. Waaw, ndaanaan bu mag boobu lañ dalaloon fii ci Sangomar TV, daam koo fàtte.
Non, grand Issa Laye la.
Ndeysaan.
Sama grand boobu noonu. Borom ndox yi. Waaw, borom mbër, yéen a ngi koy xool fu mu toll. Mu yaram bi toll.
Waaw, kon grand Issa Touba ngi lay béggee ndeysaan. Waaw, ak Sangomar TV, nee naa leen fa lay xewee fii ci Lagine bu Somone ndeysaan. Ñu fas yéene dalaloon ki nga xam ne tey mooy Touba, ndaanaan bu mag boobu. Ah, ngeen ànd seeg aso, waaye balaa maa xuus rek ndeysaan, damay dal di ziare ndeysaan Khoudia Ndour, ah, borom salon bi, borom Somone, béggee Ndey Ndior ndeysaan. Touba bi léegi nee na pareegul de.
DJ Papa Sow laay ziare.
DJ men, waaw, DJ Papa Touba ngi lay ziare. Waaw, bu ma fa jógee ndeysaan, mama Ndey Ndior dama koy dal di ziar, di ziare sama papa bi ma xamut. Waaw ndeysaan, ah, Salzo ngi noonu, président, du ma leen fàtte ndeysaan, 100% bi dama leen di béggee saa su ne. Ah, waaye di béggee ñi nga xam ne ñoo topp si ginnaaw Touba. Ah, kas sama doomu ndey, nee naa ma aso maa la bëggal sama bopp. Kas maa ngi lay béggee di la siyaar. Ah, di béggee Awa Diop, waxkat bi, waxkatu campement bi, maa ngi koy siyaare. Ak a mën a wax, wax rek lay def, daa wax a wax a wax a wax a wax.
Ah, ba mooy loolu. Mais bu ma fa jógee rek, damay dal di béggee sama papa Père Beuz, Père Joanne, borom Espagne, ah, borom Ñoojoor. Waaye nag sama papa du ma ko fàtte de, ah, papa Cheikh wala Mbaye Loum, papa Cheikh ndom doole refa te xuna jeg a champion ndeysaan. Kooku dama koy dal di béggee, di ko ndamoo, di ko siyaare. Kenn la ci man, fu ma fekk nii rek, waaw, dama koy dal di béggee lu bëree bëri. Doomu Sokone bee fi jaaroon, ndangaan Sokone, ah, doomu Mar Fafa ko bi, doomu Ngajoor bi. Jackson nee na ma ak Fatick ko ci boole. Kon nag doomu Fatick, ah, waaw, doomu Saloum bi moo béggee woon, ñëwoon fi béggee ñëpp. Waaw, si émission bi Sangomar TV lay xewee ndeysaan. Nee naa leen Don King de la lutte simple la aso rang.